Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu.
Bienvenue à Dakar, Sénégal. Bienvenue chez Dibiterie Le Mboté, Kër Cheikh Abdallah Fall. Numéro 1 lañ ko duppee ci képp kuy jaay tey lakk yàpp fii ci Dakar. Mani yàpp bu nooy nepp, ñor xomb ba ca yax ba, moutarde bi wër ko, sauce vert bi romb ko, soble bi sànneeku ca kaw, kaani gi ci wet gi, xet gay gilli, mburu mi tàng jër. Xam nga ni dibi bu neexee nii, ci la Mbote dong nga ko mën a amee. Waaye yéen ñam ngeen yàpp saaf bi, ñi ko ñam ñépp nee nañu yàpp saafu la Mbote ak bu Tabaski amul différence. Hey gars yi, ñii mbote mbote lu bari nañu lool, waaye dibiteri la Mbote ñaar la fii ci Dakar. Jàppal, am nañu dibiteri la Mbote Kër Cheikh Abdallah Fall, chez Papis bu Serigne Sall, Médina, rue 11 angle 8, téléphone 77 036 50 88 ou 33 822 13 88. Am nañu aussi Mamel Kër Jaraaf, chez Papis bu Serigne Saliou, dibiteri Cheikh Abdallah Fall, téléphone 77 036 50 88 ou 33 865 31 09. Alors, chers clients, précisez bien ci zone bi ngeen nekk ngir ñu mën leen indil seen livraison ci nu mu gën a.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaareen aljana, ñi tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci ab féete ginnaaw Yàlla leen suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Ndeysaan Laurent, yaa ngi yàq sama nuyoo, waaye di béggee ñëpp, di siyaar ñëpp. Gars yi ñu ngi fii nag tey ci jàmm gën. Yaakaar naa nuyoo bi tey du yaa ma gën am, parce que Laurent day déranger. Ñu ngi fii ci jàmm gën dalal ki nga xamante ni mooy Laurent Ndiago, mbëru askan wi. Yaakaar naa Sénégal namm nan ko, namm nan waxtaanam. Internet yi fu ne la ñuy toll di laajte Laurent, naa man naar ana Laurent. Tey nag ñëw naa jàmm gën jël si Laurent, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci actualité, waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko xam ci moom. Waaw, jour match Sénégal laa ko bëggoon jël si, mu ne ma japonais la, japonais nga fi wax de. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Bëgg nañ la siyaaral Laurent.
Bilaay, waaw, ba jëloo samay tànkuy tilim daa poussière. Comprendre nga rëm boo leen toggee ginaar doo leen moo ceebu jën ngeen woom, loolu du yoon, neexuma. Voilà, jeex na. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Mariama sell mi, di sant samay ñaari waajur. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di naan kii yàlla jëlal ma kii sama booy la. Waaw, yàlla instant silib lay sol te war na ko dépassé.
Looy wax ni?
Billaay, ay kiw saar la war di sol. Billaahi, mais yaa jee ko jëndal fëgg jaay silib naax billaay, wala mag la quoi, kii war na dépassé silib.
Yàlla dégg nga sa ay wax.
Góorgóorul, dégg nga. Billaay, jël ko, jël ko. Gis nga na góorgóorlu, billaay, lu ngay def ni baaxul. Comprendre nga.
Bàyyi sa waay bi ngay.
Wax naa ba sonn, Yàlla na ko Yàlla génnee sa lum nekk. Di bëggee waaw noo reeni borom Thiès, waa ayca dof bi, waa Bamba borom benn, waa baraag yëmbal, sama waa sama dawalkatu saret bi. Comprendre nga, yow doo ngaaxa. Waaw, bu gaay mer nag, Laurent mooy fépp, mooy waa yaa ma gën a xama, kenn du la wax. Waaw, Ahmed di ko bëggee jàmbaar yi rek, doo ngaaxa, kenn du la wax. Ayca nañ sekaase di dem.
Ayca, macha Allah Laurent, yaakaar naa ni gars yi namm nan la, internet yi namm nan Laurent. Laurent fu mu nekkoon ak ci lu mu newoon?
Waaw, di bëggee noo rëy ni, noo rëy ni mooy chef de chambre. Waaw, moo géré néeg bi, mooy paqueté, kenn du la wax. Ayca, waaw.
Gars yi namoon nan Laurent.
Waaw.
Ci lu mu nekkoon ak fu mu newoon?
Maa ngi woon sama gàlle.
Fii nii.
Waaw.
Mais Laurent, ñu gis sorteem bu mu def, gars yi apprécier sorteem bu mu def, gars yëpp kontaan. Diggante Laurent ak sénégalais lan la?
Eh, sénégalais maa ngi ñoom kay moo lool. Bilaay, comme daf bu reyoon jabaram ndax ceeb bu amul suul rek. Waaw. Inji mën li la.
Sa diggante ak ñoom loolu la.
Déggoo, mën naa leen sénégalais inji mën li la. Bilaay, man kontaan naa.
Lii inji mën li la.
Ay, bàyyi laajte.
Ah, du ma laaj lu ma xamut, du ma ko laaj.
Man maa ko wax, ñenn ñi dinañ ko xam, inji mën li la. Waaw, kenn.
Njaago la wala japonais la wala lan?
Sa yoon.
Naa la fi nga ne ma japonais la.
Sa yoon neew si loolu, du sa problème.
Macha Allah, am na solo. Ñu gis Laurent, macha Allah, dernière sortie am digganteem ak Tafa Gueye numéro 2, ñu bëri am ci mbetteel gu rëy.
Comme maanaam mbetteel bi lan la?
Mbetteel mooy Tafa Gueye numéro 2 daan Laurent. Ñu bëri ne Laurent lan la, lan moo xew ba Tafa Gueye daan ko?
Waaw, naas man nag du yomb góor jàpp ma daan ma ko, waa jàpp ma ni daan ma. Waaw, mais tamit Yàlla noppi na. Waaw, nice, làmb la woon jeex, man maa ngi waat lu nekk sama kanam, loolu noonu nice.
Mais Laurent, lu faaw ñu taxaw ci, parce que boobaak léegi ñëwuñu fi waxtaan ci ak yow. Ñu gis Laurent ni ko taf Ni ko Tafa ni la taf, waaw, am d'accord.
Am ngeen retard. Am ngeen retard.
D'accord, am na retard, d'accord, mais ni la Tafa Gueye daanee tam, Laurent, dafa yomb.
Waaw, mais musul mënul weesu lu dul làmb. Man jàpp ñu ma ma daanu. Yee, man ñu ma jàpp daan leen ñëpp, dama leen jàpp daan leen.
Mais loolu waroon nga ko sóor.
Buñ ma jàppul ma daan tamit, damay xam ne waa làmb la woon, yéen da ngeen retard. Comprendre nga?
Mais mënoon nga sóoraale loolu.
Léegi nag boo bëggee dab gaay, da ngay jël code naaw carré rond x jaxase L yi, boo naawee di nga mooy loolu, kenn du la wax.
Mais combat bi dafa jàll. Ñu seeti Tafa Gueye numéro 2, mu wax ay kàddu yu rafet seen diggante yéen ñaar. Mu ne Laurent damaa bëreeg moom ba pare, daan ko ba pare, rus am lu ma metti.
Non.
Diggante yéen ñaar la.
Waaw, loolu yëpp làmb la, ndeysaan, bilaay làmb la woon, daf ma doo may sens. Waaw, te aw ma sens. Waaw, te sens a gën licence. Waaw, kenn du la wax dama daanu, Yàlla noppi na, maa ngi waat lu neex sama kanam.
Mais déggante waat, déggante ngeen yéen ñaar?
Non, déggante wuñ nag, man l'homme fort laa, saay góor bu dëgër laa. Waaw, kenn du la wax.
Mais da ngeen a bëre pare, muy ñaan kilifa yi ku ci mel ni Amadou Sall ak gars yi nga xamante ne ñoo ne ci état bi pour ñu recevoir leen yéen ñaar. Message yooyu doon nga ko dégg?
Waaw, loolu yëpp maa ngi ko dégg, gars yi ñoo koy dagg comme TikTok nii, sànni ma ko, ma seetaan waa après nice. Waaw, mais man mooy loolu, kenn du la wax yow, man l'homme fort laa, góor bu dëgër laa, kenn du la wax bilaay.
Mais première défaite lan la def ci Laurent?
Ba ma juddoo ba tey maa ngi soogay am défaite. Waaw, mais tamit man ñi ma daan daan mooy loolu, dama fi daan ñoo am ay 15 combats, ñoom ay 10 combats, ma daan leen, te ñoo nekkoon si yoon bu baax, mais tamit ñooñu tamit luñ doo yëg. Waaw.
Luñ daan yëg nga yëg.
Lu ko waaw yow, lu ko gën a neex laa yëg yow.
Mais da nga siisu ci digg géew bi, gars yi xaaruñu woon loolu ci Laurent.
Si suma dama doo waxtaan.
Loo doon waxtaan?
Sama ménagère laa doo waxtaanal. Waxtaanu biir néeg, sa yoon neew si.
Mais ñu bëri dañoo ne Laurent mi ngi nee na day bàyyi bëre, Laurent nangam mi ngi xat.
Dégg ku xool sama gémmiñ, barki Alaaji Fàllu, dégg nga dégg. Waaw, te man bu ma demee bay kii sax tamit sëñ Fàllu, yow man saa bu dul woon ginnaaw Yàlla, bu dul woon sëñ Fàllu du ma def kaat appi de, damay daanu ba bërëngu. Waaw, bu wóor na asu jànka, barki Baay Ñas, wóor na sëñ Babacar Sy, Yàlla noppi na de, ñun ñëpp benn lañ saay.
4 combats, 3 victoires, benn défaite. Tafa Gueye moo daan ki nga xamante ni mooy Laurent. Laurent, làmb fan la jëm ci làmb?
Waaw, làmb moom ku si dugg ku ne, ah man de, man personnel, man fi ma jëm si làmb mooy tekki. Rus naa bëri ba bàyyi bëri, ana lu la làmb may xool gauche, xool droite. Voilà, moo tax man am na li ma bëgg si làmb quoi. Waaw, kenn du la wax.
Macha Allah. Potentiel adversaire u Laurent yi ñan la?
Làmb bàyyi ma si man, gis nga man ñëpp laay bëreel. Waaw, man ñëpp laay bëreel. Waaw.
Mais dañoo gis keroog.
Man su ma toogee gis sax ñii naan Lac de Guiers, ñii dañ ko war a, Lac de Guiers dafa war di bëre. Waaw, day liggéey quoi, gi nga làmb mooy def ni ñu mel. Bu kenn saltel kenn. Waaw, làmb la. Waaw, na ñëpp di bëre, man ñëpp laay bëreel, aw ma xaritu mbër. Voilà.
Am na solo. Mais gars yi neen Laurent da doon taamu ñi muy bëreel ak ñi mu dul bëreel.
Non, non.
Loolu lan wax de.
Yàlla du ma tànn yu ma dul bëre, mais tamit nag képp kiy bëree, maanaam da ngay ñaan Yàlla avant sa lan mooy sa problème. Bant bi la soxla.
Xaaral ban pare.
Baal ma may ko loolu noonu rek.
Cey Yàlla.
Am bant bu bon bii nii nga ñuy sonal, jëlal demal. Comprendre nga? Man tànn ma mbër. Mais kii bëre ku ne da ngay ñaan Yàlla avancé wala. Avancé laa bëgg quoi. Waaw, ndax ba ma ñëw naa teg benn pas, teg beneen pas, tegaat beneen, mais nit ku ne doo ñaan Yàlla di teg pas di yem si pas boobu noonu. Waaw, ràcc maasaale la teg pas yi yàññe. Waaw.
Mais da nga bëreeg bu Siteu daan ko. Gars yi ne diggante Laurent Ndiago ak Bousse 2. Taxawal nga bërewaat ak Alliance Balde daan ko. Gars yi ne Laurent Ndiago ak Bousse 2. Laurent ne bëreewu maag boo yooyu, buñ bëggee ñu daje géej ñu bëre, duñ bëre arène nationale ñu carte xaalis. Mais keroog Bousse 2.
Sompaare la may wax ni yow boxoy xo sompaare nga may wax mu ne nga ne.
Mais keroog Bousse 2 dafa daan. Ñu dékk magam micro Boucher 1. Mu ne Laurent Ndiago moo doon bañ a bëreeg ñun. Léegi bëreetuñoo ak moom.
Wuy ma xoola.
Dégg nga déranger.
Buuse waa buuse bu mag.
Waaw.
Quoi.
Boucher bu mag moo taxaw ne Laurent doon bañ a bëreeg ñun, léegi bëreetuñoo ak moom.
Soxlawu ma ko, gi nga nit. Yee maanaam buuse de man lis du Téye micro di ma waxal. Yee, man nekkul wax moo may def mbër. Yee, moom yàgg naa booy boobu noonu. Barki leeru Alxuraan, lu ma lay fekkee amul. Yàlla bu ma daanati mbër. Man gémeur la, man nante la. Daf ma woo. Booy, bëgguma sax di wax, man du ma xaayo sutura nit, sëñ Fallou gara.
Moom Boucher 2 daf la woo.
Nañ nekkaat si ay yeneen affaire, mais daal moom. Yee, mooy mag gi quoi, bëgguma sax di wax seen kii. Bàyyi ma ko xel sax, moom moo ma bàyyi xel di wax si man. Man du ma toog ba wax si moom, comprendre nga? Yee, man yu muy ñoddi, man ñoddiwu ma lool, man sàquwuma lu muy sàqu. Yee, maanaam taan bul toog di won ne yow li fii kenn amul dara. Waaw, fii nii dañ lay may ngay may yaakaar ne am nga, kenn amul dara. Waaw, buñ ma tax a wax quoi.
Mais ba nga toogee gis mu yor micro ne Laurent moo doon bañ a bëreeg ñun, léegi bëreetuñu ak moom.
Waaw nag, barki Alaaji Fàllu, ba tey ba suba du ma bëre ku saful mbër.
Boucher 2 safut mbër.
Non, waxuma la ko, du ma tooñ man.
Non man, mais dafa ne sa diggante ak Boucher 2 la wax.
Te ñoo def émission moo gën.
Ñu ngi émission ak li ñuy def koy weesu.
Quoi, c'est la l'émission, barki Yàlla. Man Du ma bëreeg mbalit.
déranger di xuloo ci ginnaaw. Waaw, ñan ñooy mbalit?
Waaw, làmb ji nag léeg-léeg.
Làmb dafa am ay mbalit.
Ay mbalit. Waaw, man gungewuma làmb de. Làmb moo may topp, man damay egg ak làmb fu sori. Am na ñoo xam ne dañuy gunge làmb ba si kanam, après ñu déchargé wu daw dugg benn anglais ba xam nga dagg seen yaram toog foofu séquence. Man new ma si gaam yooyu noonu, man mbër laa, làmb laay def. Bar sëñ Bamba. Waaw, tamit yow doo ngaaka, xam nga lu yenn maanaa. Yee, am na waxi dof yoo xamante ne doo ko déglu. Gi nga wax bu feebaree, nopp bu koy déglu na wér. Yee, ñun ay nopp garmi lañ yor. Waaw, lu saful kenn duñ ko déglu, lu saf kenn la ñuy déglu. Jeex na, kenn du la wax.
Mais ba nga bëreeg Tafa Gueye ak léegi, promoteur yi ñu ngi lay woo di bëgg sa combat.
Man même bu ma bëreewul, man tey jii ni man maay làmb ko waa man sax amul damaa daanu ñu may wax ay grand combat yu neex.
Ay grand combat.
Yu saf sax.
Ak ñan?
Non, ñooñ nag moom pour le moment yow sa yoon neew si. Waaw.
Mais dañ internet yi seen yoon na nga ci, ñoom bëgg na noo xam.
Internet yi bu affiche bi duggee rek ñoom ñëpp dinañ ko gis, bar sëñ Bamba.
Mais ñan la ñuy proposé Laurent doon ci ñamal?
Non, ñu ngi may wax ay mbër. Barki Yàlla.
Mbër yu mag.
Waaw, promoteur woo na ma sax ne ma Ibou Afia. Yee, ñi ngi may wax ay mbër quoi, mais bëgguma sax di si yaa ma gën a.
Promoteur woo na la ne la Ibou Afia.
Waaw, mais man mooy loolu, bàyyi ma si xel sax, mais man daal gaan booy pare rek man pare naa quoi.
Bëgg nga Ibou Afia.
Nee naa aw ma xaritu mbër kay, mooy ñëpp laay bëreel, waaw.
Ibou Afia fii la mujjee dugg de.
Waaw, loolu du dara, lépp làmb la woon rek, comprendre nga. Yee, bu jeexee jeex na, man laa la wax déggoo, bàyyi ma fi benn mbër, ñëpp laay bëreel. Waaw, ndax man doomu xolu Yàlla laa. Waaw, bilaay umundu ci naada de. Waaw.
Gars yi itam ñu ngi doon wax sa digganteeg Papa Bari Bari. Mos nañ la ko proposé?
Waaw, yow saa yi ñu ngi may proposé ay mbër, mais tamit gis nga.
Mos nañ la proposé booy boobu Bari?
Xam nga lu garaaw si kaa bi, yéen na ngeen di réeré mbir, man ñu ma proposé ñëpp beñu ma de. Mais maanaam bu ko promoteur buggee tëgg, boo demee si ñoom, yow booy njalaxaani da ngay ku la nekk 10 millions, yow 10 millions booy bu ko fi laaj du bëre. Te ma leen gën a aju, man xam naa luñ may fay, fay ñu leen ko, ñu laaj loolu noonu. Kan moo Dañuy tëkku ci kaw.
Pour yow 10 millions la ñuy laaj pour bëre?
Mais si suuf dañuy laxas jaan. Waaw, loolu noonu du làmb quoi. Yee, man bu ma xasee ba taxaw ne diw laay bëreel, dañuy dagg sama xaalis sax fay la. Man noonu laay bëree quoi. Waaw.
Mais ba léegi Laurent gisaguñ ko mu taxaw ne diw laa bëgg a bëreel.
Sul am. Yee waaye e yeppe si awupa looso, man waruma tëkku kenn. Bar sëñ Bamba. Waaw, non, non, billaay wallaay taal, loolu noonu ñu xam xam nañ quoi. E yeppe si e wuppa looso, ñu xam xam nañ. Waaw, ñu xamul mënuñoo xam. Waaw, ñun duñ ay ngaaka si aar boobu noonu quoi. Billaahi.
Macha Allah. Mais am ngeen combat mu war a am le 5 mai incha Allah, war a dox ci diggante Liss Ndiago ak Pokola. Gars yi naan ko Poko Mbaam. Bis la de.
Loolu mënul weesu lu dul bis. Wax nga ko, bis la. Mënul weesu lu dul bis. Làmb la, mënul weesu lu dul làmb. Xeex la, mënul weesu lu dul xeex. Waaw, comme lan mooy problème bi?
Dafa bëri coow.
Cooleeg lépp naas, y a beaucoup de problème dans ce pays.
Ñaar daje nañ arène nationale xeex.
Te dinañ gën a dajewaat xeex.
Daje TFM xeex.
Ndax buñ dagee biir arène nationale si digg ñànkatang bi, foofu la xeex neexee.
Mais xeex bi est-ce que baax na ci grand bi?
Ay yow saay.
Ay boy du tëkku booy waay.
Ah, gars yi nee nañ poko mbaam la de, poko mbaam du yëg dóor.
Xam nga lan mooy problème bi?
Mooy lan?
Yow xam nga ne Liss doomu njaago la. Waaw, Liss day lekk mbaam. Waaw, te tamit gis nga, waaw, comme day doon genre mbëroo di xaani rawandi yër si. Loolu yow xamoo ko.
Làkk yëpp la dégg.
Non, xamoo loolu noonu.
Lii kay xam naa ko.
Waaye bokk mam paaja kay nga naan ma laan.
Macha Allah, mais Laurent Ndiago kii, Liss Ndiago, Liss ak Pokola, coow li, coow li.
Combat boobu noonu genre la mort de Baba Demba la. Billaay walaay taalaay. Waaw. Billaay saa gi nga tooñ na tooñ na tooñ ba kanam bi mel ni Sénégal bii moom di nga saxi geen.
Macha Allah, mais dernier combat am seetaan ko digganteem ak Gàkku 2, da koo dóor a dóor ba gars yi ne Pokola moom jeex na.
Waaw, Gàkku de mbër la, mais loxo yi ñoo bokkul. Li rus naa dóor mbër si jamono jii nii mii laaji pexe. Day cinkom.
Day cinkom.
Bar sëñ Bamba kan la? Malick Zagba, waaw, maa ngi lay bëgg borom cek-cek bi. Yow lees waxul kenn du la wax, mais xanaa direct la.
Émission bi du direct.
Ah ok, waaw.
Gars yi ñooy sentir ni yaa ngi def émission.
Ndeysaan, waaye bon appétit waay gars yi. Comprendre nga? Yee lan laal doo wax sax.
Ñu ngi woon ci Liss kay, ay bu ko dóoree day rëpp ak lu ne.
Yàlla day cinkom. Billaay wallaay taalaay, bu ko dóoree day cinkom. Yee day
Mais ñenn ñi dañoo ne Pokola moo ëpp doole Liss Ndiago.
Non, doole amul quoi. Saa ñun ñii ñëpp duñu ay mbër. Ay bërekat lañ, Yàllaay mbër saay. Moo tax kenn mënul ëpp kenn doole. Waaw, ñun ay bërekat lañ. Yee. Di bëggee nag Mansour, sama taximan bi Mansour. Saay Mansour jàmbar la. Bar sëñ Bamba tax, waaw Mansour yow yaa ngi koy bàyyi xel bu dee yor nga kóol. Mansour sama link la. Waaw, borom tax bi. Ay ja borom zone noire day daw rek rak tak profondeur. Si jongsong bi lay dal.
Am na solo, mais Laurent saa buñ musaana wax mu ne sama xel mu ngi ci kaw ci ñoom Balla Gaye ak Tapha Tine ak ñoom Modou Lo, ñooñu ñooy samay adversaire. Ñu gis combat bu taxaw Tapha Tine Balla Gaye 2, ñoom ñaar def nañ face to face. Ban jàngat nga def ci Tapha Tine ak Balla Gaye?
Léegi nag Tapha Tine ak Balla Gaye, que le maire gagne. Comprendre nga? Bu loolu weesoo da nga may indil man benn genre Lac de Guiers 2 nga jox ma ko.
Yow mi.
Wala benn genre Bombardier ma gën ko génnee làmb ji. Du yàgg sax.
Wala jox la sa mbokk njaago bi.
Kan la, Franc? Non, Franc moom sama link la quoi. Franc sama boy la. Franc musul daanu. Damay bàyyi ba si kanam, man maay jàmbaar jo ko war a daan, mais si kanam quoi. Saa nag yaa ngi tas mbokk de.
Ah, nu may tasee mbokk? Yaay lim ponka li ma boole.
Tas mbokk de.
Ah, man kay tas ma mbokk.
Laay.
Damaa gis ni mooy loolu. Franc amul combat, amoo combat moo.
Waaw, mais Lac de Guiers amul combat, aw ma combat. Bombardier amul combat, aw ma combat. Bàyyi ma foofu noonu rek.
Mais la moo tax boole woo ko ci moom?
Ay Franc nag c'est que maa gën a aju quoi instant bii nii si yoon làmb. Saa man Tafa Gueye laa bëreel. Tafa Gueye def na si làmb lu ne. Waaw, dem na si fu ne. Comprendre nga, jël na lan kenn du la ko wax. Waaw, gis nga tey jii nii tamit man war naa mën a bëre ak ñenn ñi. Ah.
Àgg nga de.
Ndax egg na.
Àgg nga kay. Kay laaj ma ndax àgg nga laa.
Man ba ma amee licence su 10 000 laa egg. Ñoom Balla Gaye licence su 10 000 lañ am saay.
Yem li ngeen fay de. Daa seen face to face ñoom ñaar. Man jàngat nga ci def Tapha Tine?
Mais daa war a neex. Am di mun safa. Ak Omar Sakho.
Waaw.
Loolu làmb la de, ñoom ñaar laa jaay. Balla Gaye Omar Sakho la tudd.
Waaw, da ngay jaay seen tur yi.
Tapha Tine nañ ko yóbbu si sëriñ ñi. Tapha Tine am di mun safa la tudd. Tin nañ ko yóbbu si gaay yi ñu gàllaajante ba pare bëre xeex. Waaw, te tamit combat bëgguma gàllaaj ak ngeen ñu dóorante.
Bëggoo kenn jàpp ci moroomam gàllaaj.
Ay millions lañ leen di fay saa foog xoola ardo bi di doit di noos.
Mais dañoo mel ni dañoo gis Balla Gaye bu namp Tapha Tine ci signature.
Balla moom mbër a jàmbaar, te Tapha Tine tamit bu ñëwee bëggul daanu du daanu. Waaw, kenn du la wax. Waaw.
Looy ragalal Balla Gaye ci combat?
Ragalaluma kenn dara, man ragaluma di ragalloo doomu jàmbur. Comme man maay naa fekk maay tàppet waay.
Mais gars yi xeex, boo nee xeex gars yi xalaat Tapha Tine, boo nee bëre gars yi xalaat Balla Gaye.
Waaw, mais tamit ah yaa sama yoon new si quoi. Bar sëñ Bamba.
Doo ci wax lu la yóbbu.
Non.
Macha Allah.
Bilaay ñoom daal làmb la, xam naa ne làmb la moom. Waaw.
Laurent mën na bëre, dégg naa football la gën a mën. Ku ko xam xam ko bal bi moom da ciy def loolu ak loolu, latéral la.
Waatal ba xam xaw ma gat sa diggante Yàlla ki xangal ko Si lépp lay sol ba tey nii.
lay weer de. Looloo ko métti ba tey.
Bilaay looloo ko métti.
Waaye booyee nga koy ree waaye.
Xangal wa bilaay daa ñàkk fay, dama kaa yedd ba sonn. Man sama jarbaat bu ndaw bi san buñ koy solloo silib day jooy.
Mais kii daf ñaax fayda, wax naa guddi wax bëccëg. Daa ñàkk.
Booy dafa li Laurent.
Neen daa feebare, loolu tawat.
Dafa lan? Ah, mu ne bu fi nekkee feebar.
Neen loolu.
Kon yow nangu nga booy.
Kii loolu wax dara du si dëgg.
Billaay wallaay taalaay. Loolu lay def.
Mais latéral nga.
Déranger ngi yemba ngi. Waaw, gis nga loolu.
Di dëggal.
Non, logique la.
Mais da ngay football latéral. Yow latéral.
Latéral te man duraaj laa, mais dañ may teg gauche, teg ma droite.
Kan mooy sa idole ci football?
Kalu, Kalu.
Salomon Kalou.
Yow xam nga Kalu, yow nag ancien.
Kalou Ivoirien.
Kalu sama jour la.
Ivoirien bi.
Formeuse Mendy laa bokkal el. Kooku nag mooy sama plat préféré. Waaw, waaw, sama plat préféré.
Équipe nationale bi.
Maanaam jour bu ñaaw boobu la ñu war a génnee di dugal Formeuse.
Joueur bu ñaaw ban?
Am na ki ñuy teg latéral. Krépin du génn.
Ah, Krépin ngi doxal ñu koy génn.
Waaye yow léeg-léeg day toog keroog fi Henri Saivet dugg na te noonu la gëjee woon football.
Henri Saivet.
Ke milieu bi.
Henri Saivet ku mu remplacé?
Kan la?
Henri Saivet la.
Ah non, milieu boobu Nampalys, Nampalys.
Waaw. Nampalys ngay jaawale ak Henri Saivet.
Damaa juum, Touré daa xaw a ngiroo comprendre. Léeg-léeg dañ kaa war a génne moo loolu. Huit bi, numéro 8 bi.
Cheikhou Kouyaté.
Cheikh Kouyaté. Gars yi pourtant màggetul de. Ñoom Dame Ndoye ñoo gën a màgget. Ñoom Dame Ndoye. Kara Mbodj daa war a ñëw.
Kara Mbodj.
Kara Mbodj.
Mais axe bi fi mu ne nii c'est bon.
Mais xam nga léegi sax Sadio Mané sax daa war di xaar deuxième mi-temps ndax moom mi ngi si équipe bu naar yi. Équipe bu naar yi ajuwul noonu, am na xaalis mais ajuwul.
Sadio Mané bu xaaree mbaa dina baax ci ñun, Laurent.
Lu tee?
Sadio Mané gisoo keroog.
Sadio Mané instant mooy loolu moom te maa ngi bëggee jabar gi instant Sadio Mané day séquencé rek di dem, moom ragalul fu mu jëm. Waaw, gis nga.
Mais noo gisee?
Léegi nag footballu paa lay football de.
Waaw, footballu mag.
Teg paas.
Léegi footballatul boppam. Xale yi lay footballal.
Sadio Mané nelawul.
Keroog passe bi mu passe Iliman Ndiaye.
Loolu lay wane, gis nga jabar la am.
Contrôle ak droite bi rek joxe ko.
Kenn du la moo da Yàlla nañ Yàlla may soxna.
Amiin yaa rabbi. Jabar. Soxna baax na de.
Eh naar, yow xam nga dara
Bañ a xam man ak soxna Fatou rek.
Bar sëñ Bamba naar, naar bëgg naa soxna naar.
Bëgg nga lu neex.
Naar damay jékki-jékki rek explosé. Sa juma ngi daa teel a takk jabar ma kumba.
Baax na, loolu laay wax Badou chaque jour, taxal mu ne fi di seral.
Njool bu baax la am.
Ndeysaan.
Man noonu laa bëggee jabar saay man may explosé de.
Ay waay, kon gars yi jàpp leen déranger, jàpp leen ci mu.
Gars yee beñ. Waa gis nga.
Dafa sonn ci paquetage bi.
Maanaam amuñu. Maay këp.
Gel buy.
Gel bi maay këp. Te xef.
Teg xef waaw.
Rosa. Peñe mu liis. Sa të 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 man loolu laay topp.
Yow da lay daaneel.
Gel bi maay këp. Rosa peñe mu liis. Arfura.
Afur waaw, wax nga lu yàgg.
Të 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 ba pare de. Mi taal ay cuuraay gongo. Waaw. Yooyu dama kaa bëgg.
Yow dofoo de. Laurent dofoo de.
Ah. Waaw, gi nga Moussa maa ngi koy bëgg.
Ma ne dofoo, waxal ci cuuraay ji. Non, foo xamee loolu?
Cuuraay gongo yow.
Foo ko xamee, foo xamee?
Cuuraay gongo ay dërëm yaay.
Mais loolu ñun ñoo ko war a xam, ñun marié yi.
Waaw, bu suuf seddee dërëm yaay nii dama makumba mi sama xarit la baay daam. Séeri awa. Gis nga temps yi moo loolu ñoom dañoo pandru de ñi ñu séquencé rek di dem.
Incha Allah. Ayca, am na solo Laurent, duñ doyal ci moom.
Bi maa ngi dee.
Waaw.
Damay Tegle naaxu yëre soo koy jël mbaaj dëpp.
dégg naa ni muy kiiwee nii.
Boo bërëngoo yem si déranger, bërëngu yem si liis. Da ngay bëggee décourager quoi.
Macha Allah. Kon gars yi jàpp leen ci gaañ sa waay.
Booy bi sonn na de. Bar sëñ Bamba. Mais booy nee nañ takkagul mais sonn na. Mais Yàlla ba. Jeex na nag, gis nga comme.
Kay sa aajo faju na.
Maa fay dem di manee buru maak déranger mu teel a pare. Kenn du la wax.
Kontaan nañ ci yow Laurent.
Waaw, kontaan, continuer mer maîtriser. Waaw, di jéggalu ñëpp. Waaw, di ñaanal ay Baye Mor comme li ma la waxoon nag na nga ko bàyyi dégg nga. Waaw, di ñaanal yenn booy ins. Daa feebar temps yëpp mais bañ ko yóbbee fee hôpital gars yi njàmpek saabu lañ ko jox. Waaw.
Xam nga ko bindal ordonnance.
Njàmpek saabu lañ ko jox. Billaay.
Tilima ko feebaroon.
Daa tilim. Fu mooyee fat. Billaay, di ñaanal ñëpp jàmm, comprendre. Kan mooy raxas tànk yow yaay naa fekk comprendre. Nice, kenn du la.
Mais yow ba émission bi commencé da nga ne booy bul wane sama tànk yi.
Non, daa xaw a poussière tey li ma dox daa sori. Amuñu mboto, amuñu oto.
Macha Allah.
Comprendre, oto mbottu sax bëgg nañ ko ñun bañ.
Da nga koy am yow, da ngay am lépp.
Yàlla baax na. Kenn du la bilaay di bëggee ma kumba. Baadaam sama géwal ñoom Ali Mbaye. Ngéwal daa war a yëngu de. Waa David ba ma koy abbu saisi yi dafa beñ ba tës neen waa koñ bi dañuy sàcc ay saisi am.
Ah, waa koñ dañ bàyyi ñu.
Loolu la wax David moo ko wax, du sama wax.
Waaw, de leen ko xoolee bëtu sàcc la leen jàppee. Waaw.
Am na solo. An sa doomu ndey Nabi?
Nabi man.
Borom Malika.
Nabi sama link la. Bari sëñ ma non démb dañoo ne lan àllarba lan. Àllarbay Karim lañ wax démb, moo tax démb kenn sang Kenn sangul.
Àllarbay Karim. Man da sangu naa.
Yow balaa semaine bi di di nga gis lu la métti.
Man mi ndax sangu bi ma sang.
Ay wax man nag lu ma métti laay bañ a gis, moo tax yaa ma gën a xam.
Man da xëy naa ñu wax ma ko, mais daa fekk ma tànk ndox ba pare.
Ba pare comme
Daa fekk ma tànk, non, tànk naa ndox avant may dugg ñu wax ma ko.
Da ngaa tàngal ndox wala daa sedd?
Tàngal ndox moom Badou laa koy bàyyi.
Waaw nag boo tàngaloon ndox rek da ngay am problème, mais garaawul. Waaw, mais Badou dégg naa moo la naka dar kase gaa ñi ngi may laaj toj naa fa bar sëñ Bamba. Waaw, di jégalu ñëpp nag. Waaw, lees waxul.
Jaajëf. Ay jaga.
Yàlla na bàyyi sol silib waay.
Am na solo Badou, li leen indiloon tey ñu nag Laurent Ndiago, yaakaar naa ne gars yi namoon nañ ko. Gars yi nga xamante ne namoon nañ Laurent tey indil nañ leen ko, dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko. Ñuy bëggee ñëpp, nee na leen saa su ne ni leen koy defalee, dañuy dugg lépp luy actualité ñu indi ko waxtaan ko ak yéen ngir bëggee leen tey yéen. Di bëggee nag waa jàmm gën yëpp. Fii moom yaakaar naa ni sunu koñ la, ndax buñ fi ñëwee gars yëpp ñuy bëggee, ibil ñu seen bunt ñu ñëw mën a def suñu liggéey. Di bëggee bu baax a baax a baax Omar Sané directeur, di ko bëgg bu baax, borom Géejawaay, borom Medina Gounass, moom mi nga xam ni tëjalul kenn portam biir Medina Gounass. Képp ku ñëw ibbi na portam pour wax ak yow. Yeneen autorités yi nga xamante ne ñoo nekk Géejawaay, rawatina Medina Gounass, na ñuy def comme Omar Sané. Bu ko defee lépp lu xamante ni bëgg nañ ko ci Medina Gounass ñu mën ko fa am. Mais buñ tëjee porte yi kenn mënut a jot ci ñoom. Ku jóg xëpp li nga xamante ni mooy coow li président, fekk du moom, autorité yi la. Autorité yi nañ jël exemple ci Omar Sané, nañ jël exemple ci Omar Sané. Badou nag dama am lu ma metti waa Firi. Firi damaa jënd sama connexion bu bari depuis le 19 ba tey, mun maa fexe ba mu ñëw. Saa bu ma leen waxee ñu ne ma ñu ngi xaw ma lan, ñu ngi lijjanti machine beeg lu kenn xamut Laurent.
Seen machine daa paan.
Waa Firi.
Firi kay dañuy xaar instant.
Ñëwuñu sponsorisé lamb te lu waa lamb liggéey jënd ko connexion ñu bëgg koo jël.
Nag moo tax dañ leen fa war a bàyyi ne leen fa ñukk ni paanu mbalit. Waaw, waa Firi moomuñu nit ñi de.
Firi bàyyi leen ni ngeen di def. Xaalis bi ma jëndee connexion yéen it faruma ko. Di bëggee ñëpp, di bëggee sama caméraman Badou, borom ñetti mbaar, borom Géejawaay, borom Gunaas, Séeri Kumba Gueye, waaw, borom ASC Darkase gi, madame Faye. Di bëggee ñëpp, di leen jox daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.